Fayza, yaay kan?
Égal ko bay déglu ko ba xam lu muy wax di.
Ah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa leen di ziyaare Kaliphone.
Ñu ngi dolli ziyaara.
No mbaɗɗon e tampere?
Yettere Allah, alhamdulillah.
Eɗon selli?
Ko mawɗum.
Ɓe inni wo fenaande. Fenaande wo si o mawni, si a fenay fenu fanɗunde, mais si a feni a mawni ndi, si waɗi wupp a yanay. Ko ɗum nangi Sénégal. Et je vais parler aussi en wolof. On va partager tous ensemble, la famille. Sooy kàcc, dangay kàcc tuuti, mais soo kàccee kàcc bu mag su nee kenn du la gis.
Waa ku fi kàcc Yéen.
Kàcc bi dalay Loolu moo dal Sénégal.
Non, déglu ko rek yow.
Ah, man de Mauritanie laa ko.
Déglu ko, s'il te plaît.
May ma soxna si, calm down. Gis nga Macky Sall, musuma xam, musuma wax, mais gàcce gaalaama Macky Sall biir Sénégal. Gàcce gaalaama Macky Sall biir Sénégal. Gàcce gaalaama Mariam Faye Sall, parce que nu soxna sénégalais nu mu comporté woo, noonu lay comporté woo. Macky kilifa la. Man xaw ma ci Macky dara de. Man xaw ma mag, musuma wax ci Macky, musuma gëstu Sénégal, parce que dama xam ne samay mbokk yi am ngeen xel, am ngeen xalaat, mais tas na lamb bi, tas na. Barke Cheikhul Khadim, lamb bi tas na. Yéen Sénégalais laay wax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. Kañ ngeen di yeewu? Kañ? Kàcc ba kañ? Kàcc ba kañ? Kàcc ba kañ? Pourtant aka ñoo aay ci kàcc nag ak defante. Mais gis nga réew bi Sénégal amul village Europe, amul village Guinée, amul village Sénégal la xam. Su ngeen uufee Sénégal, jàmm ak salaam. Su ngeen uuful Sénégal, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ci leeru maam Cheikh Ibrahima Fall, da leen di duma te du ngeen mu tus. Da leen di duma de. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, 31 décembre, duma ko décembre, dama koy répété wala ko am na ba mu sama bopp de. Kàcc ba kañ? Salte ba kañ? Mus nañu dégg histoire ci violation ci Abdou Diouf wala Ablaye Wade wala Senghor? Déedéet. Yabel bi mooy yabel. Lan mooy yabel? Ngeen yëpp waa Touba, yëpp kilifa yi, yëpp Sëriñ Touba bi tëdd Touba. Yéen lan la? Dakar Njaay Bamba moo ko moom, kenn moom ko. Dañuy joxante cër, ñu mun a ànd dem. Mais kàcc moom, soo kàccee ñëpp, maanaam Yàlla day wàccee suñu xol yi.
D'accord.
Leer biir xol.
Léegi Léegi mbokki fan, mbokki fan?
Par la force.
Mbokki fan?
Ci dara. Gàcce gaa la ma Macky Sall.
Asalaamaaleykum.
Kilifa.
Mbokki fan?
Da ngeen ko toog mu màbb seen kaw. Instant yi da ngeen dañoo màbb seen kaw. Barki salaatu fatiha.
Waaw, réew mi de moom dëgër na moom. Projet bi de moom taxaw na.
Xam nga lu tax sama xol bi di bakki bakki? Leeru maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax. Sinon ma duma wax si biir Sénégal.
Projet bi de moom daa taxaw moom.
Duma wax. Projet amul. Projet bi yàq xelu jaam yi, xale yi la ñu ñëwoon. Loolu mooy projet bi. Dañu waxante dëgg. Bàyyi leen di muucu xelu xale yi, bàyyi leen di def yëfu dëmm. Te sénégalais day wax dëmm rek, mais xamul luy dëmm de. Dëmm bët la ak làmmiñ bi ngeen mooy cat. Lan la dëmm? Lii la ak lii. Te da ngeen ko ragal loolu, waaye moytu leen ko. Barke Cheikhul Khadim laa leen waatal, sénégalais yi. Ma ne gis nga fii réew boobu noonu daa am histoire. Kan la Joor bi rek daa am histoire. Kan la Joor bi, plan bi rek, diggante kan la Joor Jean Jaurès féetee ci corniche. Est-ce que da ngeen xam ne lan la ñu préparé yéen? Maanaam man des fois damay toog, damay seetaan rek, di déglu rek, mais sonn naa ci déglu bi, parce que li may déglu yëpp maanaam waxu picc la.
Da ngeen bari wax te sëñ Bamba nee na nelaw leen tuuti, ngeen liggéey lu bari, ngeen jaamu Yàlla mel ni comme si suba ngeen di dee. Ay Sénégal, Yàlla su leen bettee da ngeen di rus ma Bamba de. Waaye njaboot bi sonn nañu, bàyyi leen suñu kilifa yi am fu ñuy noppaloo. Yéen su ngeen bëggul jàmm, ñun dañoo bëgg jàmm nag. Wax dëgg neex Yàlla, Sëriñ Tuuba jàmm lay woote ci biir réew ma, musul tuur deret, musul yàq, yóbbu nañ ko pendant 30 ans 3 mois. Mooy jàmbaar l'islam. Bàyyi li ngeen di def.
Léegi salaamaaleykum.
Bu ngeen foog ne Adduna bi gisu leen. Man pendant 7 ans laa génn.
Faysa. Faysa.
Ci Guinée 23 ans nekkuma ci biir dëkk bi. Mais Le sang sénégalais est fort.
Faysa, xanaa moo retour. Faysa.
Lan la? Soo déggee personnalité, yow yaay def sa personnalité bopp, yaay liggéey sa personnalité bopp balaa nit di la jox personnalité.
Salaamaaleykum.
Ousmane Sonko amul personnalité. Wax dëgg neex Yàlla nag.
Salaamaaleykum.
Bañu ma ko de, mais muutu xelu xale Parce que Bamba ay.
Fay Biram, ñëwoon si diw yi.
Non Kali, kii dama koy wàccee, waxtaanam amul harmonie.
Non, man kay xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Amul début ni fin.
Fayza, waxtaan nag balaa muy neex day ànd ak dégloo. Ñun dañu bëgg ñu waxtaan ci xel mu sell bi. Dama tëj sa micro, dañuy waxtaan. Ban dëkk nga nekk? Ubbi sa micro. Dama tëj sa micro parce que bu ñuy wax sànq ba léegi may naa la nga wax 10 minutes.
Je suis en France. Maa ngi France.
Waaw, ok, xaaral tuuti. Yow léegi lan moo la métti exactement? Qu'est-ce qui se passe?
Nga ne?
Dafa am lu la métti ci Sénégal?
Waaw.
Lan mooy comme lan?
Et je veux te dire une seule chose.
Ok.
Le moment qu'avec ton moto aux Almadies, parce que j'étais au coin des Almadies là, dañ leen di gis, xam nañu seen mbokk, suñu mbokk lañu, parce que man duma takku, man dem, man maam daf ma xëcc teg ma à côté. Je suis vigilant à tout, j'ai envie de tout savoir. 23 ans, j'ai quitté l'âge de 70 ans, Abdou Diouf, j'ai quitté au Sénégal, je suis en Guinée. 23 ans yëguma leen, tinu taluma leen sax, parce que dama xam ne jàmbaar ngeen, ay gaynde ngeen, mun ngeen. Mais dem naa nag ba gestuwaat.
Faysi, xanaa lobby yi ñoo la topp, lobby yi la comprendre duñ de.
Lan mooy lobby?
Yow da ngaa bëgg jël sa lumière Fulaani.
Yaay, luy lobby?
Fulaani lumière am lay laajte.
Ku àndal ak maam Cheikh Ibrahima Fall, lobby du la topp. Man leeru maam Cheikh Ibrahima Fall moo fees ci sama dënn bi. Lobby duñu jege si. Leeru maam Yàlla ci mu ngi ci ñun. Sëñ Bamba day xool ku ko neex mu sotti ko ci jaamam.
Yàlla, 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 Yàlla nga war a jiital d'abord. Yow booy wax da nga war a jiital Yàlla, moom mooy number one ba pare.
Déggoo ma.
Waa Faysa, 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 merci beaucoup vraiment. Thank you so much. Bye girl.
Welcome.
Doy na sëkk, wax dëgg fa Yàlla, lii nag du lu may mën.
Ah, Fulaani wàcce na fa.
Fay Biram Waay yow ah.
Fulaani wàcce na Fayza nag. Fayza xamoo Fulaani moom kër gi fii xanaa xamoo.
Ain't nobody got time for this shenanigans.
Moom daa réer de, kii moom lu muy wax kenn xamu ko sax.
Man comprendre ma
Ah, Fay Biram, sa diw yi nga doon defari, ku si bëgg nu muy def?
Sama diwi ku ci bugga da lay woo Kaliphone yow.
Xam nga tuuti, xaaral ma wax leen tuuti. Europe bi ñu nekk.
Waa.
Lii bëri na si nit, muy góor muy jigéen. Yéen a ngi Amérique, ñu ngi Europe, ñu ngi gis la plupart nit dina jóg ba heure bi di wax, c'est parce que stress bu muy dund ak yeneen, day wax rek pour comprendre ngeen.
Pour release yaa.
Waaw, parce que là il y a beaucoup de stress en Europe. Nga gëj a gis papa, nga gëj a gis yaay, mbir mi day dem ba def la, parce que fu mu ne nii gis nga mu ngi toog moom kese si kër, doo ko gis doom, doo gis jëkkër, doo gis dara.
Douche la toog sax, si douche bi la toog di wax.
Mu tëdd ba heure bi mënul nelaw, toog si saalam def demande.
Europe moo mel nii, moo tax boo tukkee amoo ñu nekk sa wet di la dimbali wala leneen rek, da ngay ba moytuwul da ngay commencer départ, waaw.
Non Kali, man I don't agree, puisque man dama mës a nekk sama bopp, taxul may wax ak sama bopp man kese, puisque film yaa ngi fi, Netflix yaa ngi fi, sombi yu neex yaa ngi fi, méchoui yaa ngi fi.
Wax dëgg fa Yàlla ba dara man daal wéet moom gis nga man man Bëgguma xam nga lan la ti gis nga Kali nit da ngay da ngay am Da ngay am xel bu strong.
Ça dépend. Xaaral, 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 xaaral tuuti. Fulani.
Nit da ngay am xel bu strong.
Fulani. Fulani, ça dépend. Boo nekkee Europe ngay fréquenter souvent ay tubaab wala ay xarit, souvent ñu lay yóbbu ci baar yi, ngay mos ay tuuti verre. Verre yooyu boo koy mos 2 fan, 3 fan, 4 fan, loolu après day dem ba jàpp la. Boo toogee sa kër yow kese, da ngay jël verre sa biir kër. Après da ngay loolu la La plupart la
Hey Cho, your mama's disrespect. Xaaral Kali. Okay, Cho, your mama's disrespectful. What you gonna do about it? What you gonna do about it? What you gonna do about it?
Fulani, xaaral tuuti.
Come and beat me?
Fulani, lii may wax nii dafa bëri Europe, ñu si bëri ñu ngi Europe.
Xaaral yow, xaaral, xaaral yow.
Muy góor muy jigéen, da ngay gis dañuy jël alcool, bu la remonté moo lay yóbbee yii. Mais bu dee yow yaa ngi Europe wala yaa ngi Amérique wala yaa ngi Asie, doo jël yii, problème yi mel ni du la mës a arrivé. Yow yaa ngi Europe, yàgg nga fi, yaa ngi Amérique, def nga des dizaines d'années, amoo problème yi parce que xëy na doo jël. Fay bi dama ngi nii def na presque 20 ans États-Unis parce que du jël. Mais gis nga booy jël alcool, fii lay mujjee ak yow. Te pourtant ñu bari dañ koy jël, dañuy naan c'est parce que dama stressé wu, aw ma ku may waxal, ma góox alcool. Le fait que nga góox ko rek, fii lay mujjee ak yow. Mooy da ngay dem ba ngay mel ni da nga amee dépression. Muy si góor nag, muy si jigéen. Ñu bari dinañ génn di wax live. Parfois nga gis bëccëg bi nit di live di am 10 personnes di ko seetaan, muy wax ay waxu dof. C'est parce que day góox, c'est juste ça. Boo leen xoolee sax da ngay gis ne góox bi des na seen biir bopp wala góoxoon na démb, ainsi de suite, ainsi de suite. Yàlla na Yàlla dimbali leen ñoom ñëpp ba Yàlla andiwaat seen bopp.
Ah Kali, Mun naa wax ba kii di ma wax am disrespectful. Non, ñëpp xam nañu bitim réew dafa bëri stress, mais man je me dis que nit da nga war a am mind bu strong. Gis nga, nit bul nangu dara di la influencer si àddina. Yaa ngi understand? Puisque déjà nit da nga war a am iman si yow. Du question da nga wéet wala question da nga lii da nga lële rek, après nga am benn faiblesse ci sa mind nga ni xaaral ma dugg ci lii. Am na ñuy vivre lu gën a metti lii, mais li leen di kii xëy na du ñuy jël seen sajaade julli ñaan Yàlla, et puis après loolu du la pousser nga dem nga naan, du la pousser nga cagatu wi wala nga pousser. Man excuse yooyu du ma ko jox nit, puisque fii ku nekk ñun ñi nekk bitim réew, fay biram mi ngi fi, yeewuñu rek Yàlla may ñu lii wala lii, jaar nañ fu metti, parce que bitim réew moo mel noonu. Mais amaana ni da ngay da fii boo nekkee nit bu faible rek.
Ma ne Xoolal fay yow kii Fulani, man buntu frigo sa fanaan naa fa man.
Pour te dire ak yeneen ak yeneen.
Tëdd naa fi Guddi sër laa daan sàngoo. Sant Yàlla léegi Europe moom lu nekk da nga koy gis.
Dégg nga. Mais fii du la man par exemple bi ma demee Las Vegas, gis naa fa lu ne, mais yooyu yóbbuwuma fa jouer ji casino, yóbbuwuma fa. Dama dem vacances, dem visiter dëkk bi, ñëwaat, that's it. Lu ma bëggul def kenn duma ko def loo. C'est pas ok, I'm coming. C'est pas parce que da nga wéet rek da nga war a jël naan après ñëw ngay wax lu ñor ak lu ñorul. Moi je suis pas obligée ma toog fii di déglu lu ñor ak lu ñorul, parce que waxtaanam amul harmonie. Yaa ngi jóge fële, ñoom ñan xamuñu si lan ngay wax. Jóge nga ci Serigne Touba, dala ci Sonko, jóge ci Sonko dem ci jaaykatu sareet yi. Hey, am man am straightforward, duma fi nekk di wax nit nii nii nii. Bu fi bu bëggee naan, boo naanee say naan, bul ñëw di fatt kenn. Ah, ñun naanu ñu naanaan ñu Zurich la ñuy naan ak ataay. Ku bëgg nag dem mandi say mandi, bul ñëw fi duñu fatt. Ah waa Kaliban, maa ngi dem na dafi ataaya kii, ah, ak kii waa kii noonu kenn sonnal. Ndox nekk fii, jus nekk fii, boisson yi nekk yow da ngay suus volé ñëw ba pare bëgg a fatt nit ñi. Après vous voulez que Fulani you imply and so what? I'm not gonna sit there and sugarcoat anybody. Nañu waxante dëgg. Bu dee encore da nga am mental breakdown, then you go see you a doctor. That's it, it's simple as that.
Am I hungry?
You hungry?
You understand? Moom mu ngi si suuf di reetaan rek. Léegi Fayza, léegi xaaral Fayza yéegaat. Fayza, ñu waxtaan. Attends, léegi Fayza, maa ngi lay jël mais nga déglu.
Xaara, xaara.
Non, damay tëj micro ba nga bëgg a wax li nga bëgg a wax. Fay biram, waxal.
Li
Fayza, maa tëj sa micro, xaaral tuuti. Yàlla, lan nga bëgg a wax, Fay biram?
Li ma bëgg a wax moo
Fayza, dama tëj sa micro, xaaral tuuti.
Man tooguma ci toilette, je suis pas.
Fayza, boo xaaru
Je vis super hyper bien. Je suis pas aux toilettes.
Waaw, bàyyi ko mu wax Bon na wax.
Dama jóg julli ba pare di naan sama café, mandiwuma, mais.
Leeru Mande mu ngi sama biir xol. Loolu yaay Faali ak bay Faali ñoo ko moom. Soo ñëwee taw ci nit ki nga tàmmul di wax, ñun pël Fuuta yi duñu wax di la xool, dañuy wax di sëgg. Loolu moo tax may sëgg. Man diwuma de, man dama jóge julli ba pare. Sooy wax tamit na wax la leer. Man nekkuma ci toilette, dama génn. Je vis super hyper bien, alhamdulillah. J'ai mes clés qui sont là. J'ai mes clés qui sont juste là, qui sont là. Je suis assise sur le balcon. Je vis super hyper bien. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaanuma kenn, tàllal ma kenn loxo. Mais balaa ngay wax ci nit dara, loolu gis nga lii li ngeen wax nii, baal naa leen ko de, jéggal naa leen ko. Mais balaa ngay wax ci nit, balaa nga koy juger, fexe leen ba xam fu ma bëgg.
Faiza, maa tëj sa micro, patientel tuuti s'il te plaît, respectel nit ñi tamit, du dëgg. Fii kenn kenn accusé wu la dara. Dañoo jël exemple, dañoo ne souvent la plupart yàgg Europe day andi lu mel nii, mooy nga toog ba 5 heures du matin, 6 heures du matin ngay wax toog wala leneen, parce que ku la gis xam ne que même si tu es très bien, sa geste yi ngay def, sa manière yi ngay def, ça reste quelque chose vraiment, par respect nag. Parce que en tant que jigéen, yaay faal nga, eh non, écoute, déglul, yaay faal nga, yaa ngi rafet, yaa ngi cool, mais en te voyant nii ngay macc tuñ ak di sëgg ak di tëj gémmiñ ak di tourner, boo suusul tey suus nga démb si guddi, yaa ngi dégg.
Non, non, non. Man xool ma, min mi yarata beere, mi fiimata.
Mosoo naan, doo naan sàngara.
Yaroo beere feetude.
Merci beaucoup. Ok, léegi kon lan moo la jàpp? Da nga manqué Alaaji As?
Du question loolu.
Non, am na loo manqué.
Non, Peut-être, oui.
Non, si. Non, bul ma ne peut-être, am na loo manqué.
L'homme de ma vie, oui.
Si, c'est ça, tu yaa am na stress bu nekk ci yow.
Non, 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 ya wallahi wa rabbul kaaba, billahi wallahi tallahi, mi wonra e stress. A wondi e famille.
Faïsa, Faïsa, je m'excuse, hein, vraiment, puisque moi, je veux pas, oui, je veux pas, enfin, tu es ma sœur, tu comprends?
Non, y a pas de souci.
Mais moi, j'ai pas, au fait, compris de quoi tu parlais, puisque tu es venu, tu nous as trouvés, on parlait, et puis tu as commencé à parler de toutes les sens dont moi, j'avais pas compris.
Exact, dafay am débat booy andi, dañ lay laaj débat bi c'est quoi, tu parles de quoi?
Moi, j'aime pas juger.
Y a pas de souci, t'inquiète.
Tu as compris?
Non, y a pas de souci.
J'aime pas. Mais quand Kali a parlé en général, je me suis dit que moi, que tu vois, on a tous vécu des choses aux États, I mean, à l'extérieur. Parce que c'est pas facile pour tout le monde. Mais moi, je me dis dans ma vie, tout ce qui vient devant moi,
Man maa ngi soog a ñëw de, man maa ngi soog a ñëw, man dunduma fi
Yaa ngi soog a ñëw léegi.
je vais toujours assumer.
Xaaral Fulaani, Merci Faiza.
Na.
Faiza, fan nga nekkoon? Sénégal nga nekkoon wala Guinée nga nekkoon?
Na.
Sénégal nga nekkoon wala Guinée?
Guinée laa nekkoon.
Def nga Sénégal?
Waa 2014 laa delluwaat foofu.
Ok, léegi dama la gis léegi yaa ngi wax Sonko kii, te pourtant gis naa Guinée am na coup d'état. Lan moo tax ba nga duggee fii waxoo ci coup d'état bi, wax ci coono bi nekk Guinée?
Non, coono bu nekk ci Guinée bi moom, merci beaucoup pour les cadeaux. Coono bu nekk Guinée bi, c'est très simple. Sékou Touré Mandel la et Lansana Conté Susu la, Dadis Forestier, Konaté Koniyanka, Alpha Condé Malinké, Pël Fuuta. Lu tax moom du am? Parce que quatre régions naturelles la. Y a les Kissi, les Soussou, les Toma, les Guerzé, les Landoma. 5 2000, confinement 2019, dama jóge Dakar dem di toppatoo sama maam, parce que sama tante daa ñëwoon ak jëkkëram, dañoo feebaroon, kenn amul woon kii toppatoo. Man maa gënoon jege si, ñu fayal ma billet, mooy ñëw nekk fa. Maintenant ci troisième mandat bi, maa ngi woon ci wird, parce que boobu dama doon fatu chaque fois, du ma génn, man du ma mélanger ay yoon. Loolu moo tax bi ngeen di wee di ngeen di wax, ma ne eh, xaaral ma insister, ma yéeg, parce que sinon lekk ngeen sama yàpp sama ginnaaw, parce que maa ngi ci suuf di leen déglu. Troisième mandat, ñu sàcc Cellou Dalein Diallo, ñoom ñëpp ko bokkoo. Pourtant man nekkuma woon tamit, comme ni ma leen waxee nii, nekkuma, xalaatuma leen, calculé wu ma leen. Je suis un citoyen guinéen simple, je me mets pas dans les vies de politique ou que ce soit, mais je suis vigilant, j'écoute, j'entends, j'observe. Troisième mandat ñëw, Cellou Dalein su jógoon, Pël Fuuta yi dañ leen di rey. Mu génn moom, mu reculer, mu ne ba moom baale na, nañu bàyyi mu sedd, ñu bàyyi mu sedd. 5 septembre, Guinée la ma fekk, 0 heure, militaire bi ñuy doon dugg ci koñ yi di dem en ville. Man 0 heure boobu noonu maa ngi génn di jënd, dem di jëndi attiéké.
Te maa ngi ci wirdu bu metti. Léegi bi ma gisee, xam na ne fii injustice dugg na total, parce que injustice, parce que Alpha Condé su jógoon, kan moo gënoon féete maanaam ci présidentielle bi? Cellou Dalein Diallo la. Donc loolu moo tax munuma ci, mun naa ci wax sax, am naa ci sañ-sañ, parce que Pullo Fuuta moo ma jur. Man joolaa laa, Jeeju laa sant de, mais comme yarin day sàcc pël, deretu pël moo foor. Te man Cellou Dalein boobu noonu, samay nday bi ma jur, ndayam ak yaayu kooku noonu ñoo bokk baay. Sama yaay Dalein la jóge, sama maam ci sama pap yaay Dalein la jóge. Sayk Umar Foutiyou Tall bi muy jóge ci Fuuta di dem Guinée, Fuuta Jallo, ci sama maam la doon wàcc ci wirdu Tijaan yi. Loolu moo tax leer moo fees ci man rek, du question mandi la, mandi leer la. Nit laa ordinaire, mais duma ordinaire, rabu Ndakaaru Njaay laa. Waaw, loolu moo tax su ma ñëwee di leen wax, du man, daa am lu ma yónni rek, sinon man sama lijjantiwuma kenn.
Daa am loo àndal quoi.
Merci.
Ban wird nga jël ba
Rabu Ndakaaru Njaay bu mag.
Xaaral tuuti.
Seen rab bu gën a mag bi ci corniche.
Ban wird ban wird nga doon wird?
Man la.
Nga ne rabu Ndakaaru Njaay.
Rab daa xamul lu jàll demee, xamul luy ñëw. Mais rabu Ndakaaru Njaay corniche.
Ah. Waaw.
Man la. Jean Jaurès man la.
Yow yaay rab bi. Kon yaay rab bi.
Waaw.
Kon rab bi ñëw na ci kër Kaliphone.
Sama yaay bi ma ëmbee ci yoonu Lat Joor bi da doon jaay
Ay. Beñe.
Jean Jaurès.
Tax nga ba fay biram tëj na caméra moom, fay biram moom ba nga xema rab la daw.
Yaa ngi fàttaliku école des beaux-arts? Non Kali, xaaral, yaa ngi fàttaliku école des beaux-arts?
Non. Fay biram, xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral ma tëj sa micro nga déglu ma. Fay biram ba nga si dugalee mbiru rab la tëj caméra am daw. Moom mu ngi Amérique, moom ay rab arrangé wu ko. Fay biram, fay biram, fay biram, séeréer bi dafa ragale ay rab. Yaa yee, yaa yeey de. Sa micro dafa tëju, fay biram.
Man séeréer yi noonu laa leen fonkee nag, wax dëgg neex Dama leen loof séeréer yi.
Fay biram, sa micro dafa tëju.
Man tukulóor laa de, Kali.
Yaa tey ba mu waxee rab la daw.
Maa eydi.
Ay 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 kay.
E yow doo tukulóor de, yow innu tunka pullo, kono tukulóor ko couleur ɓandu mum.
Ok. Léegi Fayza, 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 xam nga bu ñëpp toogee fii nga jékki-jékki naan yow yaay rabu Ndakaaru, yaay rabu Corniche, xam nga loolu moo tax ma ne la y a quelque chose qui sonne pas cool sur toi actuellement.
Non, pas du tout.
Xam nga bëggoo dégg dëgg.
Et Kali, tu sais, dans la vie,
Rabu Corniche bi bu jógee Corniche ñoo toog France mbaa waa Corniche duñ sonn.
Au fait, tu sais, dans la vie, il faut écouter, il faut analyser la personne, ne le juge pas carrément. Ça se fait pas.
Faysa, ñëwal jàppale ma sama liggéey bi yow.
Soxna si, yàlla na yàlla yaatal la ci sa liggéey ci barke juróom-ñaari Sëñ Fallu Mbàkke, ci barke juróom-ñaari Sëñ Saliou Mbàkke.
Allahumma amin. Amin.
Li ngeen bëgg seen xol, yéen ñoo ko xam, yàlla na leen ko yàlla defal ci barke Cheikh
Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbi.
Li ngeen di yootu, su fekkee daa dëgër, yàlla na leen ko yàlla xippi leen xef ak xippi ci barke juróom-ñaari Sëñ Fallu. Kenn
Faysa, yow murit nga?
Murit à 100%.
Macha Allah, ndeysaan.
Jaayante ci yoon bi ba jot li muy jot. Loolu moo tax Kaliphone ne joue pas avec moi. J'étais gentil avec toi.
Non, c'est toujours gentil avec toi, hein.
Dama baax ak yow rek.
Non, man mii dama baax si yow. Yaa ngi ne maa ngi lay gal sama live, yaa ngi toog fi dama naan yaa yor rabu Ndakaaru. Ah, te rabu Ndakaaru bi fu mu toll nii, xanaa li nga génn Dakar moo tax Dakar bi metti.
Bi ma génnee Ndakaaru, dañuy rajaxe, ma ne la dañuy rajaxe Ndakaaru.
Dimbalil, dimbalil gars yi, dellul Ndakaaru, waa Ndakaaru sonn nañ.
Dañ koy rajaxe.
Dimbalil, dimbalil waa Ndakaaru.
Dootuñu fenati.
Waaw.
Jógeel France dellu Ndakaaru.
Faysa, comme yow yaay rabu Ndakaaru, man dama am ay rawaan yu ma sonnal, doo ma dimbale?
Yaay booy, dangay bàyyi rek li ngay, parce que yow nit ku xees la, dangay bàyyi rek sa sekk yi ngay sol ak sa parfum yi ngay sol. Yaa ngi ci dëkk bi te rab yi fii lañu, rab yu bon mu ngi fi fii dëkk tubaab bi, moytu leen ko de.
Nga ni lan laa war a bàyyi?
Da nga war a wàññi parfum bi tuuti te nga bàyyi.
Ah, loolu nag yal na ma xoole, yal naa am conteneur u rab parfum moom.
Ah, parfum déodorant de fala noolu, loolu moom xaru moo ma ko gënal. Bàyyi ma ma am conteneur rab.
Yow Est-ce que Fayzi du ay rab ñoo ko dugg fu mu toll nii?
Non, pas du tout.
Rab yi ëpp nañ la doole de.
Californie.
Non, fu mu ne nii yow danga ma neex parce que rab yi la ëpp doole fu mu toll nii. Te nga xool ku lay tuural.
Gis nga, xaaral, gis nga penc mi bu muy ond noonu di neex, ñuy dem di dem. Man maam foofu la ma xëcc ne ma: "Hey yow, kaay fii, xol bi soxla nañ ko, da ngaa baax ba ëpp, da nga neex", parce que soo amul wéeruwaay da ngay neex a bu max soo baaxee. Xam nga xol loolu Yàlla suñu borom, mbiru Yàlla suñu borom moom moo koy manipuler.
Waa léegi man foo ma xamee sax yow?
Non mais Californie, on va après ɗum ɗon en yewtay ɗum ɗon na yewtere ga en yewtoye après.
Non, mënuma waxtaan ak ay rab nag, foog mu leer.
Ah mais Mais Californie, non, Californie.
Nga jommal ma. Nga jommal ma.
Californie, gis nga ci àdduna bi Yàlla sax missionnaire am yi ay rawaan lañu te du ngeen ko yëg. Waaw, gis nga nag ku dem ba sonn ci bumax yi, parce que gars yi dañoo mën a waraate. Banu aadama baaxuñu, banu aadama Yàlla ñum la gën a fonk ci kaw suuf. Mais gis nga fii su doon ubbeekoo ci banu aadama yi, da ngay daw fu bëri. Baaxuñu. Man dama dem ba gëstu parce que xale la, man xale laa koo xamante ne man dama dañ kumpa, mais bi ma demee ba xam ne banu aadama baaxul, day waraate, dama dem di naan man maa ngi dem di uti Yàlla kuy Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoon bi la ma fekk Almadi fii Ngoor. Dofuma, yaay Fall dong la, dama fees leer dong.
Faiza, am na kuy laajte ndax da nga jël wird.
Waaw, dama yoroon wérd mais bàyyi naa ko pour l'instant.
Ah, bàyyi nga ko.
Yéegee rek parce que wax nekk ma ci biir wasila yi, ñoom ñoo ma koy dindi.
Ok.
Damay dem ma wàññi.
Léegi Rab yi, rab ak jinne juboo nañu?
Nga ne?
Rab ak jinne juboo nañu wala rab mooy jinne, jinne yi rab, wala du benn?
Déedéet, rawaan ak jinne bokkuñu de.
Bu gën a métti.
Rawaan, ñun ku ne ci banu aadama yi am nañu sa rawaan loo xamante ne moom moo lay fàttali ko sax pour julli, moo lay duur nga ne eh julliw ma. Jinne li muy yàq bëri na ci kaw suuf. Jinne ak rawaan bokkuñu demukaay.
Rawaan dafa baax quoi.
Mun nga jël jinne nga def li ngay def, nga dem ci sëriñ bu aay mu def li muy def, yónni jinne bi. So yow par exemple su ma la toppee mënuma la, ma topp la mënuma la, jinne la ñuy jaay, la ñuy dëmmay la ñuy am ba pare suñu leen mënul après jinne la ñuy am.
Ok, yow fan nga nekk ci France?
Je suis à 12e, je suis à Paris.
Tu es à Paris?
Oui.
Dans le 12e?
Oui.
Ah bon?
Bien sûr. Pourquoi?
Kañ nga ñëw France?
Ah?
Kañ nga dugg France?
2023 mi laa ñëw.
Fan nga jaar? Da nga jaar visa wala da nga jaar ci border bi?
Visa. Man xalaatuma woon ci tukki, man xalaatuma xool.
Visa nga am?
Dama doon liggéey Saly, foofu laa tase ak sama patron, soxna la. Mu def mu ñëw, mu ne daa soxla ki koy jàppale ci juin bi, juin, juillet bi, août bi, septembre, octobre. Dañoo soxla woon ci restaurant yi. Xam nga boobu lii bi presque l'hiver bi mu ngi dugg et astafurlah.
Ah.
Lii bi
Sa patron moo la andi fii?
Waaw.
Tubaab la bu jigéen?
Tubaab soxna la, waa.
Léegi lan la? Xanaa da ngeen tàggoo?
Non, après contrat bi day jeex, après yow yaay xool rek, après ma ñëw.
Contrat bu jeexee kay da nga waroon a ñibbi nag yow tamit.
laaj ci carte séjour, ñu may ma, parce que ñoom xam nañ ma déjà, parce que te xam nga ne Saly fii presque tubaab bi yëpp foofu lañu dëkk, ñaax ñaaxal bi lépp foofu ñoom ñoo ko moom presque.
Kon si restauration nga nekk quoi?
Ah?
Si restauration nga yëngatu?
Waa, ci restauration ba léegi ni ci restauration laa yëngatu.
Léegi Paris fii Paris fii Koo dëkkal Paris fii?
Soit accueil, soit serveuse. Ñett yooyu.
Koo dëkkal, kan nga nekkal France bi?
Sama tante.
Ok, guinéenne la?
Yaay.
Sénégalaise la wala guinéenne la?
Non, elle est peul.
Les Peul. Mais léegi est-ce que yaa ngi xool yenn sëriñ yi ñu jëm la dàqal sa rab yeeg ak wérdi yi nga doon jël yeeg?
Ma ne la Man yoruma rab boobu noonu li ngay foog. Ma ne la man sëriñ sama man sëriñ man bul ma gis nii de.
Non. Léegi pour ñu waxante dëgg, pour ñu waxante dëgg, Man je t'aime bien, man je t'aime bien.
Sama sëriñ bopp laa. Moi aussi je moi je t'aime pas et moi je t'admire.
Non, oui ma mais est-ce que duma la booleeg benn Ablaye Diop xaas Mu am sarax yu ñu lay génnal wala je sais pas.
Déedéet.
Parce que y a quelque chose qui ne va pas, pour dire vrai.
Su ma demee bay xaddi, damay woo Mbàkke. Man gars yi bàyyi ñu ma de.
Ah wallaay, y a quelque chose qui ne va pas.
Su ma demee ba sonn, maa ngi dem ci association Lamp Fall. Xam naa fépp, am naa fépp fu may yëngatu. Man kenn du ma yóbbu ci sëriñ. Ɓe waɗino ɗum Dakar, goɗɗo wattitata ɗum aduna, mi wattitata ɗum jokkugol goɗɗo ko karamokojo aduna watta ɗum.
I holmo nowima to karamoko?
E goɗɗo goo.
Non, mais pour dire vrai.
Wo mi annda, wo mi annda hono nangilan.
Non, pour dire vrai.
Ko ñamminɗo lan fiyo mi wondu.
Gis nga, pour dire vrai, vis yi bu dee 12, fu mu ne nii sa quatre vis wadd na. Billaay, gis nga, boo ko demoon seere ko def léegi, sa yeneen huit yëpp dina wadd, te boobaa dina grâce yow.
Non, pas du tout. Kali.
Non, billahi, sa ñeent vis dem
A tippintay hoore ma, Allah towna ma dow. Mais si a towni hoore ma dow, Allah pattete ko leydi. Mais min mi tippi hoore am, yimɓe ɓe fof rewi e hoore.
Waaw, baax na.
Moi, j'ai eu toutes les façons de les tortures du monde entier. Mais je suis couché, j'ai dit, je donne Dieu. Dieu aujourd'hui m'a soulevé sur tout l'entourage de mes ennemis. Mais je les aime beaucoup. Que Dieu les fortifie, que leur donne. Mi alaa miijo bongo kadi. Ko mi debbo, ko min neyi hoore am. Nene, mi neyi hoore am fewndo ko nene
Léegi locks yi, sa locks yi, lu la si dugal?
Oh, sama locks yi, Baay Faal yi ñoo ko takkoon de.
Waaw, léegi lii locks yi, xoolal ku lay firi. Parce que amoon nañ kenn ku mel ni yow, bu defee greffage bu rouge bi rek day sàppaaral. Dindil sa locks yi.
Greffe, non, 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 greffage.
Heɗo mi gaa, déglu ma fii, heɗo mi gaa, heɗo mi, déglul sànq ba léegi yaay wax, déglu ma. Sa quatre vis yi dem, damay bañ yeneen rob nga gën a am problème fii ci Europe bi. Sa locks yi, bu dee yaa ngi 12e, demal 18e, nga wut xale bu jigéen bu la firi, nga raxas ko ba mu set wicc, nga def tibbaale, nga sangu ba set, nga julli, nga dindi lii. Sa gis nga mu ngi am ay leel yi kenn xamut. Locks yi commencé leel, mu ngi commencé leel si ginnaaw te warul, waroo leel.
Man maa ko dagg, man maa ko dagg.
An ka a yiɗa a labaka mi hokkuma kali, kali ne yiilo debbo. A yiɗa.
Yow man bu ma la bañul, loo may bañee?
Kali, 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 kala jokkuɗo kali, problème ji kali ɗi fof watta e wonta e hoore.
E a haali goonga de, wallahi a haali goonga de.
Astafirullah.
A arta wona troisième.
Déggal mu nekk man sama problème yëpp yaa koy jël.
Jikka Allah, jikka Allah anne.
Min ok.